أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki auditeurs yi rajo Benno FM 106.0, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru màgg wi nga xam ne ci lañu nekk, muy weeru sahru Ramadan al mubarak. Di ñaan sun boroom tabaraka wa taala, lépp loo xam ne def nañ ko ci xeeti jaamu Yàlla, sun boroom Yàlla nañu ko nangul te fulal ñu ko. Waaye lépp loo xam def nañ ko ci xeeti njuumte ngir matadik doomu aadama, sun boroom tabaraka wa taala Yàlla nañu jéggal loola, waaye mu wëlbatiku soppil ñu ko ay tuyaaba ak yiw. Mbokk yi, seen rajo Benno FM 106.0 ci lëkkaloo goo xam ne mu ngi ko lëkkaloo groupe WhatsApp bi ñu tuddee Alxaqu Saabitun, ci émission boo xam ne dana ko faral di ànd ak yéen àjjuma ju jot ci waxtu wi ñu di ko tuddee Dégg Diine. Émission Dégg Diine, attafaquhu fi diin, ngeen di ci ànd ak seen bokkum taalibe Mafari Njaay Pari Njaay, moo leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax, fas yéene dikk àndaat ak yéen ci seen émission Dégg Diine. Bu loolu jàllee, ñi ngi jaajëfal bu baax a baax Sëriñ Mortala Fall mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, maanaam kilifa béréb bi, waaye di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñi ngi koy jàppale ci liggéey bi yépp, waaye di jaajëfal bu baax a baax itam mbokki auditeurs yi nga xam ne ñoo safoo seen rajo Benno FM 106.0, waaye itam ñi nga xam ne ñooy topp jataay bi ak yeneen jataay yi nga xam ne mi ngi daw ci biir rajo bi. Ñi ngi jaajëfal baax itam mbokk yi nga xam ne ñoo nag ñoom ñoo bokk di saytu groupe WhatsApp Alxaqu Saabit, ku ci mel ne Sëriñ Cheikhouna Touré, waaye itam Sëriñ Mbacke Diop. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy taxawe, di tasaare xam-xam, di tasaare diine, muy liggéey bu am solo boo xam ne jàpp ndalal na ba képp koo xam ne mbir mi jafe woon na ci yow rek, léegi mbir mi yomb na ci yow, jàppandi na ci yow ba da nga mën a jot ci diine ji, da nga mën a xam sa diine ci lu yomba yomb. Su ko defee, ñi ngi jaajëfal groupe WhatsApp Alxaqu Saabitun ña ko jiite, waaye di jaajëfal bu baax a baax itam sëñ Mortala Fall mi nga xam ne mooy njiitul rajo Benno FM 106.0 ci initiative bu am solo bi nga xam ne moom la taxawe. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, jaajëfal leen, tatagal leen, ñu ñëw ci sun waxtaanu tey. Xam nga ne sun waxtaan lépp mi ngi jëm ci koor, ndax mooy li xew. Moo tax arab dafay wax naan li kulli xaadisin xadas wala li kulli maqaamin maqaal. Weeru koor muy weeru ngëneel, di weeru njëggal, di weeru goreel, di weeru jot sa bopp ci sawara, di weeru Alquran, ni ko sun borom tabaraka wa taala waxe ci Alquran ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Nga xam ne kon weeru koor weeru Alquran la, weeru koor weeru yërmande la, weeru koor weeru ngëneel la. Weer la wu lépp loo xam ne nit ki def na ko ci xeeti jaamu Yàlla, dañ ko koy fulal, yokkal ko ko. Naka noonu la itam lépp loo xam ne nit ki def na ko ci xeeti mooy Yàlla itam, Da dañ ko ko fulal. Ndax mooy Yàlla dafa am ay béréb yoo xam ne dafa gën a foorante, ni ki nga xam ne jaamu Yàlla am na béréb yoo xam ne dafa gën a foorante, lu mel ne jaamu Yàlla ca Makkatal Mukarram wala Madinatul Munawwar. Waaye jaamu Yàlla itam dafa am béréb yoo xam ne, maanaam jamono yoo xam ne dafa gën a foorante, lu mel ne weeru koor ca la bokk, nga def ci ak jaamu Yàlla bokkut ak nga def ko ci yeneen weer. Moo tax kon weeru koor weeru njëkkalante la woo xam ne nit ki bu weeru koor dikkee daf cee war di futtiku, war cee gën a jëm ci boroomam tabaraka wa taala. Ndax niñ ko faral di waxee, weeru koor dafa nekk mel ne niñ la ko mën a leerale daal ordonnance boo xam ne jullit bi suñ borom tabaraka wa taala daf ko ko bindal ngir mu war cee jaamu boroomam tabaraka wa taala. Ndax mi ngi mel ne ki yëg ak yaramam ne am na jàngoro ju ci nekk, mu dem ci médecin bi mu consulter ko, xool ko. Bi mu ko xoolee mu ne ko yow mii kat jàngoro sàngam ak jàngoro sàngam moo la dal, waaye jàngoro ji nga xam ne moo la dal nag lekk sàngam ak lekk sàngam moo la ko yóbbee, wala milieu sàngam bi nga nekk saxaar sa fay jógee wala poussière wala nangam daal moo la ko yóbbee. Mu ne ko léegi nag naa la bindal ordonnance boo xam ne nii nga koy jële, waaye nag da ngay bàyyi lekk sàngam, da ngay bàyyi lekk sàngam, ndax loolu baaxul ci sa wér gi yaram. Su ko defee noonu ñu la joxe misaal ci aji tawat jooju dem ci médecin bi mu xool ko ba gis jàngoroom ne ko nangama lay faj, waaye da ngay bàyyi nangam. Malade bi bu bëggee wér dafay topp tegtal yi nga xam ne moom la ko docteur bi wax, tey jëfandikoo garab yi mu ko jox, waxtu yi mu ko wax ne ko nanga ko jëfandikoo, tey fonk ay rendez-vous am. Bu sun borom tabaraka wa taala defee tawfiix rek bu yàggee dana wér. Naka noonu nga xam ne médecin bi noonu la xoole aji tawat ji ba ne dafa feebar, ndax kooku dafa feebar ci yaram. Jullit bi itam noonu la feebare ci wàllu ruux, feebar ci wàllu xol. Sun borom tabaraka wa taala médecin bi mu ko booleel mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko xool xam ne kii kat jàngoro sàngam ak jàngoro sàngam moo nekk ci moom, te jàngoro ji kat nangam ak nangam moo koy faj. Bindal ko ordonnance, bokk na ci ordonnance yi yim ko bindal nag mooy weeru koor. Moo tax suñ borom ne la'allakum tattaqun. Kon nit ki bu ñu waxee dafa am jàngoroy ruux, lu mel ne rëy dafa nekk ci moom, naw jëf dafa nekk ci moom, ngistal dafa nekk ci moom, xeeb sa mbokkum jullit dafa nekk ci moom, ak yeneen ak yeneen ba mu nekk ay ragg-ragg yu bari. Loolu nag bokk na ci ordonnance bi koy faj. Julli ci la bokk, or ca la bokk, aj Màkka ca la bokk, ak yeneen xeetu ordonnance yu bari. Waaye weeru koor wii nag moom bokk na ci ordonnance yi nga xam ne moo gën a rëy effet. Moo tax nit ki yoo xam ne woor na ba weer wa jeex te sun borom tabaraka wa taala jéggalu ko ay bàkkaaram, bi maanaa deful loo xam ne sun borom dana ko jéggal ay bàkkaaram, yonent bi nee na kooko moo torox, kooko moo perte, kooko mooy ki nga xam ne moo ñàkk. Kon nit ki nim feebare ba dem ci docteur bi mu jox ko ay ordonnance, bu bëggee wér na muy moytandikoo yam ko tere. Jullit bi itam noonu la war a def, dafa war di moytu tere boroomam, di def ndigali boroomam. Su ko defee moo tax koor gi muy koor dana am effet ci moom, moo tax julli gi muy julli dana am njariñ ci moom, moo tax génne gi muy génne asaka dana am njariñ ci moom, aj màkk gi muy aj màkk dana am njariñ ci moom, sarxe gi muy sarxe dana am njariñ ci moom, xeeti jaamu Yàlla yi muy def yépp dana am njariñ ci moom. Waaye bu fekkee nit ki moom mi ngi woor, waaye koor gi muy koor nag Daanaka moog bu wóorut xàmmee wuñ leen. Xanaa daal bu dul woon xiif bi ak mar gi rek duñ ko xàmmee ak bis bu mu wóorut. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp koo xam ne sag woor ak sag ñàkk a woor du la tee def lu bon, bi maana koo xam ne bi nga wooree teewu lay wax lu bon, bi nga wooree teewu lay def lu bon, xatta ba ci bi nga wooree teewu lay xalaat lu bon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooka kooram nga sun boroom soxlawukut moom muy xiif ak a mar rek, sun boroom amul ci moom soxla ci xiif naa mar naa rek. Ndax loolu bayi may sax mën nañ ko, bayi may sax mën nga leen a tëj ci am néeg suba ba ngoon génn ñu lekkuñu naanuñu. Xanaa kon bu boobaa boo naan woor rek, kon boobaa da nga leen di tudde ne dañoo woor, bi maanaa déedéet wóoruñu. Kon daal koor nit ki dafa war a baxelam na koor nekkul ne mooy xiif rek, koor nekkul ne mooy mar rek, ndax koor li ci sun borom tabaraka wa taala jublu mooy la'allakum tattaqun, dama bëgg ngeen ragal Yàlla sun borom, moo tax ma farataal ci yéen koor nekk nga xam ne noonu laa ko farataale woon ci xeetu njëkko. Ragal Yàlla nag mooy lan? Ndax ragal Yàlla mooy buñ tuddee sun borom rek da ngaa war a tiit daw mel ne kuñ ne gayndee ngi ñëw, wala buñ tuddee dee rek da ngaa war a tiit daw mel ne dañ ne la gayndee ngi ñëw wala loo ragal a ngi ñëw? Déedéet, loolu du ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy lan? Mooy def ndigali sun boroom yi, bàyyi tere sun boroom yi, comme ni ko Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu waxee ci Fathul Mannaan. Su ko defee kon nit ki bu fekkee mi ngi woor waaye koor gi teewu ko sàcc alali jàmbur, nit ki bu fekkee mi ngi woor waaye koor gi muy koor teewu ko nekk di xool lu bon, nit ki mi ngi woor waaye koor gi muy koor teewu ko nekk di diglu lu bon, nit ki mi ngi woor waaye koor gi muy woor teewu ko nekk di jëw aka rambaaj aka wax lu dul dëgg, koor googee muy woor day na ko yëg, na ko leer, na ko mi ngi mel ne muy naan ordonnance boo xam ne du ko fajal jàngoroom, day naan ba sonn rek waaye jàngoro ji du faju. Su ko defee nit ki kooruk renam ak kooruk daawam war nañoo wuute, ndax war nga ne daaw kat bi may woor fekkoon na ma may def bàkkaar sàngam, waaye ba kooruk daaw gay jeex fekk na ma bàyyi bàkkaar booba. Kooruk ren gi itam bàkkaar sàngam maa ngi koy toggoo, waaye fas yéene naa balaa koor gee jeex ma tàggoog moom. Loolu mooy liy tegtale ne kon da nga woor, maanaam sa koor dana la amal njariñ. Moo tax Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu doon ñu jàngal woor ci ay njàngaleem, lu ci mel ne téere bi ñuy wax Masalikul Jinaan wala Tasawudu Shubbaan. Mu ne bul jàpp ne koor day mooy ñàkk a lekk ñàkk a naan rek, déedéet. Waaw, bul jàpp ne koor boo lekkut naanut rek woor nga. Mu ne loolu du koor, waaye loolu xiif la. Su ko defee loolu moo dëppook xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon léegi ne man lam yada amala suuri wal qawla bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yada taamahu wa saraabahu aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Seexul Xadim ne koor ajuwul ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan rek. Mu ne laa taxtarir, bul waru, bul waru. Yow xëy nga suba ba ngoon lekkoo naanoo, nga jàpp ne woor nga, te fekk yow la nga daa def ba nga wóoragut ci ak mooy Yàlla bàyyiwoo ci dara, la nga daa xool ci ak mooy Yàlla bàyyiwoo ci dara, la nga daa wax ci ak mooy Yàlla bàyyiwoo ci dara, xeeti mooy Yàlla yi nga daa jëf yépp bàyyiwoo ci dara ci bi nga wooree. Kon bul jàpp ne man kët xiif naa ba ngoon, mar naa ba ngoon rek woor naa. Mu ne déedéet, loolu du woor. Mu ne fa rubba saimin ma al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa.
Seexul Xadim sun sëriñ radiallahu taala anhu wax ne baraana aji woor joo xam ne ma nga ànd ak mbooloo may woor, di xiif ak a mar, di def li ñuy woor di def lépp, waaye lam am ca koor ga lépp mu ne daru du ca am dara, du ca am payuk sun boroom tabaraka wa taala, du ca am dara. Waaye lan la cay am? Xanaa xiif gëm xiifoon rek ak mar gam maroon rek la am ca kooram gi. Yàlla Yàlla suñu boroom musal ci loolu. Loolu nag li ma la wax léegi moo ko koy yóbbee, ndax moom mi ngi xiif, mi ngi mar. Suñ boroom ne li tax ma farataal ci yéen koor du cee gën a xiif ak mar de, bëgg ngeen ragal Yàlla rek moo tax ma farataal ci yéen koor. Ñu ne ko ragal Yàlla mooy lan? Mu ne def ndigal yi ba tere yi. Yow kon yaa ngi woor waaye ragaloo Yàlla, kon koor ga lan nga cay am? Xiif ga ak mar ga rek mooy sonal sa bopp rek, waaye dara ci tuyaaba doo ko ci am. Mu wax la lan la ñuy woore nag moom Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Mu ne naka la ñuy woore koor goo xam ne moom lañ digle ab jullit war koo woor, mu jural koy ngëneel, jural ko ay tuyaaba. Mu ne la kaay mu wax la nan la ñuy woore. Nga ne ko ni ñuy woore? Mu ne la ni ñuy woore mooy fa sawmu an yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li shahwi. Mu ne koor day mooy waxuma la nga xiif ak a mar, waaye bët bi daa war a woor, waruta xool lu xaraam. Nopp bi daa war a woor, warta diglu lu xaraam. Làmmiñ wi daa war a woor, warta tudd lu xaraam. Ni ko noonu pëy mi, loxo bi daa war a woor, warta laal lu xaraam. Tànk bi daa war a woor, warta dox jëm fu xaraam. Moo tax mu ne la so koor daal mooy bépp cër ci doomu aadama dafay woor ci lépp loo xam ne dafay xëcc nit ki di ko jëme ci ay njuumte, lépp loo xam ne dafay xëcc nit ki di ko jëme ci bàkkaar rek, daf caa war a wooral ay cëram. Moo tax mu ne la amsik an nadari lil xaraami wal mashi wassamci ma al kalaami. Mu ne comme noonu la nag, kon war ngaa téye say bët ba waroo cee xool lu xaraam. Lu xaraam nag mën naa doon ci mbedd mi, mën naa doon rawatina ci xeeti télévision yi ñuy seetaan, mooy canal yi ñuy seetaan, xataa ba ci sa portable bii nga yor sax mën naa doon lu xaraam nekk ca di xool awraak ak yeneen yeneen yu demee noonu. Wala ngay dox ci say tànk di jëm fu xaraam, bu ñu waxee nga naan damay dàq koor. Wala ngay diglu lu xaraam, lu mel ne jëw ak jëwkat yaak misig ak misigkat yaak maal kalaami, waaye yemoo ca sax, waaye yaa ngi koy wax sax far. Koor nekk ci bëloot ya, koor nekk ca lido ba, wala nekk ca laneen ak laneen, yendu ca télé ba rek, yendoo seetaan télé, ay théâtre wala ay film lum ci man di doon. Ah, loolu day mu ne taxul woon koor jóg. Am na ñoo xam ne nag buñ koy def, boo leen waxee dañ naan dañuy dàq koor, waaye dàq koor li ci gën a gaaw mooy di diglu waxtaani diine yi, wala nga yor sa jukki di jàng alquran, wala nga yor say xasida di jàng, wala nga yor sa kurus di zikkar ak yeneen ya aju ca loola. Boo defee loolu ba sonn nag nga tëdd nelaw, ña nga lay bindal tuyaabay ku woor, di la bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla. Waaye nga bañ ko def yëfi njóobeen rek, yaakaar ne moom koor tëdd ak nelaw rek nga ko fas yéenee faje. Waaw, jàpp ne tëdd ak nelaw rek nga ko fas yéenee faje, fekk yi wu rëy rëy mi ngi lay raw. Jëlale ngay jëf lu bon, wala di ko wax, wala nga di ko diglu, wala ngay dox jëm fu bon yu demee noonu. Dama jëlale loolu lépp, moom Cheikhul Xadim mooy wax. Mu ne waaye dama maanaam bépp xalaat boo xam ne yaa ngi koy xalaat te muy xalaat bu bon sax waroo koo def. Waaw, waxuma la di jëf, waaye di xalaat ci sa xel, di xalaat te xalaat boobu boo nekkoon bëcc ci suuf ci bitti génne ko mu nekk xalaat bu bona bon, loolu sax dañ la koy aaye. Moo tax mu ne wa kullu fikratin radiyatin kama Amsakta an aklin wa shurbin ulima. Waaw, mu ne waxuma la ngay jëf lu bon sax, dama ko jëllale. Waaw, dama jëllale ngay jëf lu bon, waaye di xalaat lu bon sax dañ la koy aaye. Ni ki nga xam ne noonu nga téye sa biir ba lekkoo naanoo, noonu nga war a téye say xalaat, bul xadal di jëm fu bon mukk. Mu ne bul def mukk itam ni nga xam ne noonu la njóobeen yi yaakaar ne noonu la ñuy woore, mooy bu xëdd jotee danga war a fas yéene xëdd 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 mel ne dangay lekkaaleel li la nar a raw ci bëccëg bi. Waaye bu ndogo jotee itam nga ndogo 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 ba fas yéene li nga yendoo woon a xiif yépp nga fayeeku ko. Nekk ci weeru koor, loo romb jënd, loo romb jënd, loo romb muy ak lekk danga ko jënd, bu dee naan nga jënd ko. Bu ndogo jotee na nga fas yéene woo féete woo lépp. Non seulement baaxul ci wér gi yaram, waaye diine sax diglewut loola. Baaxul ci wér gi yaram, waaye diine diglewut loola, ndax koor lim doon jàngale mooy not sa bakkan. Waaw, ginnaaw yow 11 weer yaa ngi doon lekk ka naan, boyal bakkan bi rek, lu ko neex lekk, bu ko lu ko neex naan. Wenn weer wi nag war nga koy tënk. Waxuñ la nag nga ndogu nag bañ a lekk bañ a naan, ndax dalay néewloo doole, te jullit bu néew doole, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu am doole moo gën. Waaye nag war ngay diminuer sa bopp nag, du ceegi ne loo romb xemmeem ko rek jënd ko naan lii bu ma ndogee dana baax ci man. Seexul Xaddim nee na bul def loolu. Bu xëdd jotee na nga xëddu lu yem, ndax xëddu sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: tasaxaru fa inna fi suxuri baraka. Waaye nag doonte góoxum ndox dees na ko tudde xëdd, doonte ñaari doomi tàndarma, ñetti doomi tàndarma dees na ko tudde xëdd, waaye nag bu xëdd jot nga daal di taaj sa ndab rek, fas yéene mel ne kuy bëgg a rey sa bopp. Bu ñu waxee nga naan damaa bañ a xiif bu bëccëgee, loo lekkoon bay làmb di ko daj itam bu bëccëgee noo mën a def da nga xiif, ndax loolu suñu borom moo ko bindee doomu aadama. Ndax boo lekkee ba regg naan ba màndi, nelaw rek ngay daal di fas yéene féete woo. Waaw, nelaw rek nga fas yéene féete woo. Boo dogee topp sam ndeyjoor, lekk ba regg naan ba màndi, doo tala naafila ji. Ko defee foofa perte nga fa yiwu rëy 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 rëy. Waxuma la waaye gee sax bala nga ko julli dana guddi lool, ndax doo am kàttanug jóg, ndax duy nga biir bi ba mu fees. Looy bëgg tëdd rek ngay bëgg. Waaw, julli ya raw na la, naafila ya raw na la, xeeti jàng alxuraan ya raw na la. Naka noonu itam boo ndogoo, maanaam boo xëddee lu bari itam, bëccëg gi noonu ngay def, tëdd ak nelaw rek. Su ko defee fa tuxrimal ujur, dees na la xañ ay tuyaaba. Moo tax koor noonu la baaxee ci wér gi yaram, waaye nag mi ngi aju ci nga mën a contrôler sa bopp rek. Soo defee xëdd boobu ñu doon wax léegi sunna la, jërut di xeeb, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na na ngeen di xëdd ndax xëdd barke ngi ci. Am na ñoo xam ne nag ngir bëggi nelaw dana leen jaral jóg, dana leen jaral bañ a jóg xëdd. Am ñoo xam ne bu ñu waxee ñu naan mënuma lekk guddi, waaye nag ginnaaw xëdd sunna la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee na ca, def ko doonte benn guuxu ndox la, doonte ñaari doomi tàndarma la yooyu sex itam, dana la may kàttan ci bëccëg gi te dana la may doole. Waaye waxuñ nag nga jël ci lu ëpp ëpp, mel ne nag woo xam ne dafa tiimuk lekk rek duy koll ba bam fees, ba koll ba wër ko wet gu ne, mu doog a fas yéene naan nag. Bu boobaa dafay mel ne bahima yi rek, biir bi day diis gann, mu fas yéene tëdd nag, fas yéene nelaw rek. Su ko defee koor a ngi noonu, ay ngëneeli boppam ak jagleeli boppam. Bokk na ci ngëneeli koor ak jagleeli boppam, moom koor dafa am ngëneeli boppam, am jagleeli boppam yoo xam ne moom rek moo ko am, waneen weer amu ko. Koor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waa ajjana ak waa ajjana ak waa ajjana sax bu weeru koor teroo dañuy waaj defarwaat, mel ne koo xam ne dafa am événement bu rëy buy bëgg a ñëw, mel ne màggal ak Tuubaa buy bëgg a xew, wala korite wala tabaski. Ni ki nga xam ne noonu ngay waajalewaat sa bopp ci wut ay yére yooyu sol, Wala bu dee sa kër la ca aaja defaraat nga defar ko, jekk-jekkal bam rafet, ngir ne da ngay bëgg a am ay gan ñooy teeru. Àjjana itam bu weeru koor di bëgg a ñëw wala bu weeru koor teroo, àjjana noonu lay def, dafay waajkaayu ci xeeti cuuraay ak xeeti parfum ak xeeti taar yopp yoo xam ne am na ko ngir bu weeru koor di bëgg a ñëw. Nga xam ne bis bi njëkk ci weeru koor bu teroo rek, wax nañ ne am na ngelaw lu neex loo xam ne dafay upp, nga xam ne bu uppee moom ngelaw loole, garab yi ya nga xam ne ñoo nekk àjjana, cer ya wala xob ya danañ dalante. Waaw, xob ya danañ dalante, mel na loo xam ne daal xeetu tàcc la wala xeeti tëggiin, waaye dalante yooyu xob yay dalante wala cer ya bu ngelaw loolu uppee dalante yooyu ñuy dalante, ak kaddu dana ca dégg, dana ca génne goo xam ne neexaay ba muy neex kenn mësta dégg kaddu gu mel noona ci ab neexaay. Su ko defee jigéeni xurul ayni yi danañ jóg taxaw. Bu ñu waxoon àjjana daal am na terrasse, ñu taxaw ca kaw terrasse ba, daa di taxaw woote, daa di na ndax am na koo xam ne danañu labat, bi maanaa koo xam ne bëgg na soxna daal ngir ñëw takkuñu. Waaw, ndax am na ku bëgg soxna, sun boroom may ko ci ñun mu takkuñu. Mala ñoom jigéen ñooñu ñooy dellu waxaat laajaat malaayika mi nga xam ne mooy garde àjjana, mu ne yaa Ridwaan, guddi gi mooy guddi gan? Ah, guddi gi mooy guddi gan? Muy leen guddi gi day mooy guddi gi nga xam ne moo njëkk ci weeru koor. Yàlla sunu borom tabaraka wa taala daal di wax malaayika moomu ñuy wax Ridwaan ne ko ubbil bunti àjjana yépp ci képp koo xam ne mi ngi woor ci xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu da yaa Malik, mooy ki nga xam ne mooy garde sawara, mu ne ko ubal bunti sawara jahanama yépp ci képp koo xam ne mi ngi woor ci xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Sun borom ne yow Jibril nag, léegi li may lay digal mooy wàccal ci suuf, boo wàccee nga jéng kuy saytaane yi, boo leen jéngee nga tënk leen, jatang leen, bu boobaa ba noppee nga sànni leen ca lëggi géej ya ba duñ mën a yàqal xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen koor gi ñuy koor, duñ mën a yàqal ci weeru koor. Su ko defee loolu li nga ciy mën a déggee mooy nit ki weeru koor dana jot muy def ak mooy Yàlla wala muy def naka sudul noona, kon bu boobaa na ko yëg ne yoonu seytaane nekku ca, waaye bànneexu bakkanam ak bànneexu boppam moo ko yóbbee loolee mu toggoo, waaye yoonu seytaane nekku ca. Bu loolu amee ba Jibril jët jéng kilifay seytaane yi ba sànni leen ci géej, sun borom tabaraka wa taala guddi weeru koor wu nekk ci guddi gi bis bu nekk dana wax ñetti yoon: hal min sa'ilin fa u'tihi su'lahu, ndax am na kenn koy laaj ma jox ko li muy laaj, ndax am na jenn aji tuub juy jéggulu ay bàkkaaram ma jéggal ko, waaw, ndax am na ju aji tuub ma jéggal ko, waaye am na ndax am na jenn aji jéggulu ay bàkkaaram ma jéggal ko. Sun borom daal di woote waat ne waaye ana kan mooy lebal koo xam ne dafa woomal lool, barile lool te ñàkkut, te bu lay fay dalay fay fay goo xam ne du la tooñ, du jël dara ci say àq. Loolu sun borom dana ko wax ci guddi weeru koor wu nekk: ku may ñaan ma may ko, ku may jéggalu ma jéggal ko. Ana kan mooy lebal koo xam ne dafa woomal barile lool te bu lay fay dalay fay ba mat sëkk, du la tooñ ci jël sa àq.
Sun borom tabaraka wa taala guddik bis bu nekk ci weeru koor bu ndogu jotee dana goreel junni junni ñoo xam ne sawaraa leen yelloo woon, junni junni ñoo xam ne sawaraa leen yelloo woon, mu jéggal leen seeni bàkkaar guddi gu nekk. Noonu lay def. Nga xam ne daal loola boo ko doon xayma dana mat ay millions yi, dana mat millions yi millions, waaw million, waaw millions yi nit bis bu nekk ñoo xam ne yewoo nañ mbugalum sun borom tabaraka wa taala. Bu bisu àjjuma jotee nag, comme bis bii ci weeru koor, guddi ga nag sun borom par waxtu la koy topp, waxtu wu nekk dana ci goreel junni junni yoo xam ne yelloo woon nañ sawara. Waaye nag buñ demee ba ñu ne tey jii mooy bis bi nga xam ne moo mujj ci weeru koor, sun borom dana dugle lam doon jéggal, bi maanaa dalaa waxoon ne bis bu nekk dana goreel junni junni muy million, ajuma ju jot waxtu wu nekk mu goreel junni junni. Léegi loolu lay ful ba mi fanweeri yoon mu goreel ko ca bis boobee, bis bi nga xam ne moo mujj ci weeru koor. Bu fekkee laylatu xadar ñëw na nag, sun boroom tabaraka wa taala lu muy def dana digal Jibril mu wàcc ànd ak mbooloom malaayika ñu wàcc ci suuf. Waaye bu ñuy ñëw ñi ngi yor drapeau bu vert samp ko ca kaw Kaaba ga. Dana yor 700 laaf moom Jibril, ñaari laaf yoo xam ne du leen tàllal mukk ndare guddik laylatul qadar rek la leen di tàllal. Su ko defee mu daal di tàllal ñaari laaf yooyee, bu leen tàllalee danañ jéggi penku ak sowu ci ak guddaay. Su ko defee sun borom tabaraka wa taala daa di yebal Jibril ne ko ñëpp ñoo xam ne fekk nga leen, moo xam dañoo taxaw wala ñu toog wala ñuy julli wala ñuy sikkar, wala nga nuyu leen saafoante ak ñoom, bu ñuy ñaan na nga wax amin ca seen ñaan ga. Loolu la ñuy def ba guddi ci guddi laylatul qadar ba fajar di jot, atamat laxil fajar. Bu fajar jotee Jibril daal di woote ne yéen mboolem malaayika yi nga xam ne yéen a àndoon ak man wàcc, arraxiil arraxiil, laxas delluwaat jot na. Su ko defee malaayika yi daal di laaj Jibril ne ko lan la sun borom tabaraka wa taala def ci aajo jullit ñi nga xam ne ñoom lañ doon fekk si léegi ci xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñooñu day sun borom tabaraka wa taala xool na leen, jéggal leen, bi maanaa jéllale lañ doon def ci ay moy yàlla, waaye jéggal na leen ñoom ñépp. Waaye am na ci seen biir ñeent ñoo xam ne moom sun boroom jéggalu leen. Am na ci seen biir ñeent ñoo xam ne ñoom sun boroom tabaraka wa taala jéggalu leen. Ñooñu ñeent ñi nga xam ne sun boroom jéggalu leen, Jibril ne ñeent ñooñu mooy ñan? Malayka yi ñoo laaj ne Jibril ñeent yooyu nga xam ne sun boroom tabaraka wa taala jéggalu leen ñooy ñan ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ñeent yooyu day mooy mudminu xamrin, mooy ki nga xam ne naankatu sàngara la te sax ca sàngara sa di naan. Njéggal li mu yaatu yaatu, Jibril nee na kooko bokku ca. Ñaareel ba mooy kan? Wa aaqul li walidayhi, mooy koo xam ne dafay dënge ñaari waajuram, di leen becci ngeel, déggut seen ndigal, di leen moy, luñ ko digal mu lànk, du topp seen ndigal, bi maanaa dafa moy ñaari waajuram daal. Jibril ne njéggaluk sun borom nga la muy yaatu yaatu, kuy dënge ñaari waajuram bokku ci. Ñetteel ba mooy kan? Ñetteel ba mooy waqaatiu rahim, mooy koo xam ne dafay dog ak bokk, dafay dog ak bokk. Kooka itam li njéggaluk sun borom tabaraka wa taala gi di yaatu yaatu ci guddig laylatul qadar gi, Jibril ne ñooñu bokk ci. Ñeenteel ba mooy kan? Mooy mushaahin, Musaahin mooy ñoo xam ne dañoo tongoo bañante. Ñu ne yaa Rasulullah, lan mooy musaahin? Mu ne almusaarim yaani alladi laa yukallimu axaahu fawqa salaasati ayyaam, mooy koo xam ne daal dog na mbokkum jullitam, du waxanteeg moom, do ko lu ëpp ñetti fan daal, dañuy rombante duñ nuyoo, ndax aw mer woo xam ne dafa dox seen diggante te lépp wàllu àdduna rek moo ko waral, mooy almusaarim. Mu ne ñii ñeent daal njëggalu sun borom gi li muy yaatu ci guddi gi lépp, ñoom ñeent ñi bokkuñu ci. Bu fekkee bisu korite ñëw na nag, nga xam ne guddi gi dañ naan suba la ñuy wori. Li ñuy wax li lépp nag ñu ngi ci xadis boo xam ne Abdullah Ibnu Abbas moo ko nett li jëli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis boo xam ne Bayhaqi nett li na ko. Mu ne bu guddi gu weeru koor ñëwee nag, ñu ne bisu korite la, guddi googu nag la ñuy tudde laylatul jaiza, mooy guddi gi nga xam ne ci la ñu jot neexale yi, ci la ñu jot kada yi. Nga xam ne bu fekkee dañoo xëy suba, nga xam ne suba si la ñuy wari ji, malaayika yi sun borom dana leen yónni ci réew yépp, ñu wàcc ci suuf, ñi dikk taxaw ci mbedd yi nga xam ne fa la mbooloo yay jaar di julli ji, ña ngay woote kàddu yu xumb yoo xam ne ñépp danañ ko dégg, lépp lu Yàlla bind dana ko dégg ba mu des nit ak jinne. Ña nga naan yaa ummata Muhammad uxruju ila rabbin karimin yu'til jazila wa yaxfiru dhanba al azim. Yéen xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, génn leen wuy ji buur bu màgg, buur bu tedd, buur boo xam ne dafay joxe ak may, waaye buur boo xam ne dafay jéggale bàkkaar lu mu rëy rëy rëy. Buñ génnee jëm fa seeni jullikaay, sun borom tabaraka wa taala dana wax malaayikaam yi ne yéen sama malaayika yi, waaye bu fekkee da nga amoonub surga di ko liggéeyloo, wala nga am bàjj di ko liggéeyloo ba matal lam doon liggéey, lan moo dik payam? Malaayika yi ne sun boroom ilahuna wa sayyiduna jasaa'uhu an tuufiyahu ajra, mooy ak fayam day mooy la ngeen diggante woon nga jox ko ko ba mat sëkk te bañ caa wàññi dara. Sun boroom ne fa inni ushhidukum ya malaikati, maa ngi leen di seede loo ne sama jaam ñi nga xam ne ñoo woor ba tey jii la ñuy wori, jaxaltu sawaabahum fi siyaamihim zahri ramadan wa qiyaamihim ridaa'i wa magfirati. Mu ne def naa koor gi nga xam ne dañ ko doon woor ak taxaw yiñ daa taxaw di naafila, defal naa leen ko ñu laq sama ngërëm, waaye defal naa leen ko itam ñu laq sama njéggal. Sun borom tabaraka wa taala daa di wax ne yéen sama jaam ñi laaj leen ma, fa wa izzati wa jalali, giñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg, kenn ci yéen duma laaj dara, moo xam ci seen diine la wala ci seen wàllu àdduna la, ndara loolee nga ma laaj illa aataytukum iya. Xadis bi Abdullah Ibnu Abbas moo ko net li jëli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu maanaam imaamul Bayhaqi net li na ko ca Shu'ab ci jukkib ñetteel ba ci xatum 335, numéro xadis ba nekk 3695. Ko defee kon koor a ngi noonu ak i ngëneelam ci xadis bu gudd boobu ñu leen doon jàngal léegi. Ba tey beneen xadis a ngi nii boo xam ne Abi Hurayra radiallahu taala anhu moo ko nett li jëli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne utiyat ummati fi shahri ramadana xamsu xisaal lam tu'ta ummatun qablaha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet wi day jox nañ leen juróomi mbir yoo xam ne xeet walan fa jiitu woon joxuñ leen ko. Bi ci njëkk mooy la xaluufu fami saim atyabu inda Allahi min riixil misk. Ki nga xam ne dafa woor ba digg ba cëkk wala mu woor ba ngoon, gimiñam noonu muy soppi ko Xaw a am xet gu naqari, nga xam ne nit dafay, maanaam doomu aadama dafay xaw a bañ xet googu. Mu ne xet googu moo gën a neex, ma ne maanaam moo dàqal sun boroom tabaraka wa taala gëtt gu neex googu ñuy wax misk, ni muy neexe xetu gimiñu ku woor moo dàqal sun, maanaam moo gën a neex fa sun boroom. Ñaareel bi mooy wa tastaghfiru lahumul malaikatu xatta yafturu. Ñi nga xam ne dañoo woor, sun borom tabaraka wa taala mi ngi leen di booleeg malaayika yi, malaayika yi di leen jéggulul ba ñuy dog. Nga xam ne kon njégguluk malaayika dee su ko delloo, ndax laa yaxsuuna Allaha, malaayika du mooy sun borom tabaraka wa taala. Ñetteel ba mooy wa tusfadu fiihi maradatu shayatin, dañuy jéng kuy saytaane niñ ko waxe woon léegi ci weeru koor. Waaw, nga xam ne danañ mën a mucc ci xeeti mooy Yàlla yoo xam ne bu dul ween weeru koor duñ ko def. Nga xam ne kon weeru koor bu jotee képp koo xam ne mi ngi def ak mooy Yàlla rek, bakkana boppam moo ko ko yóbbee, waaye du seytaane. Ñetteel ba wala ñeenteel ba mooy bis bu nekk sun boroom tabaraka wa taala dana taaral àjjana, nettoyé waat ko bu fekk ci niñ koy mën di waxe, rafetal ko, gëttal ko, waaj ko ba mu am waaj waaye ci aju yépp. Ndax sun boroom mi ngi wax naan yuusaku ibaadiya saalixuun an talqaa anhumul maunata wal ada. Sama jaam ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci àdduna di woor, di muñ mettitu koor, mettitu xiif ak mettitu mar, mën naa am àjjana mooy wax naan mën naa am sun boroom ne ëllëg ma dalal leen fii ci àjjana yi. Sun boroom dana leen jéggal mujj guddi gi mujj ci weeru koor, dana leen jéggal seeni bakkaar yépp. Ñu ne yaa rasulallah, ndax lii guddi weeru Laylatul xadar la wala déet? Mu ne déedéet, du guddi Laylatul xadar de, waaye ab liggéeykat bu liggéeyee ba lem doon liggéey jeex, sun boroom daf ko war a fay lam doon liggéey ba mat sëkk, waru ko ca wàññil dara. Xadis bi Ahmad nettali na ko, Bayhaqi itam nettali na ko ci Shu'bul Iman, Haythami itam nettali na ko ci Majmau Fawaid. Mbokk yi, dafa mel ne mbokk yi ñu ñuy signalé naan li fa mel ne liñ ñu mayoon ci waxtu jeex na. Xam naa kon moo tax ñu tënk foofu ba yeneen jamono buñ amaatee ak yéen jotaay, incha Allah wéyal waxtaan wi. Waaye bala ñuy tëj, ñi ngi jaajëfal bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñi ngi ñi taataan ak di woote fu ne di rafetlu waxtaan wi. Waaye ñi ngi dellu di jaajëfal bu baax a baax itam sëñ Mortala Fall mi nga xam ne mooy njiitul kër gi, di rafetlu taxawaayam. Waaye di jaajëfal bu baax a baax itam waa groupe Alxaqu Saabitun ci seen lëkkaloo goo xam ne ñi ngi ko lëkkaloo ak seen rajo Benno FM 106.0 ci di leen andil seen émission bii nga xam ne moom lañ tudde dégg diine, wala ñu tudde ko tudde atafaquhu fi diin. Kon atafaquhu fi diin fii la leen di tàggoo ci ki nga xam ne moo doon def waxtaan wi di seen mbokkum taalibe di Mafari Njaay, dëkk Pari Njaay. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wa a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahi arrahmani arrahim.